Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moussa Sidine Moussa Sidaat, di ñaan Yàlla appel bi ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim ak rek ci alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fa ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu ci borom appel bi. Tey nag ñu ngi fii si Jëppal, ñëw seet si champion mu nekk koo xamante ni nag suñu nit la, nekk koo xamante ni suñu waaye, muy Cheikh Niang. Kenn du ko présenté kenn. Mu nekk koo xamante ni macha Allah day dundal làmb, am combat nag, ñëpp nag yéene ko ko nag. Dañuy waxtaan ci combat bi ak li nga xamante ne moom mooy actualité, di ko béggewaat bu baax a baax suma cadre la mi dañ koy bàyyi. Maa ngi lay ziar, Cheikh Niang.
Asalaamaaleykum Fatima, borom Kewel TV, sama xarit, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di ñaanal sa caméraman, di leen wax soyez bienvenue, ngeen ñëw ci man, kontaan naa ci yéen, di leen ñaanal jàmm. Di wax nag comme li nga wax léegi ci appel bii ñu jëm, muy tey ak suba, nga xam ne suñ kilifa diine yi Sénégal, comme li ma doon wax rek, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te dañoo am ay mag ñu baax, te mag ñu baax ñooñu ci leen war di xool, di def lu baax, di ko jëfe, di ko wone. Ñu ngi jóge barki Démbo Ndiaye, Kazu Rajab, màggalu Sëñ Fàllu. Tey jii ñu ne appel Maam Limaamu Laay ca Yoof, ah borom aji boobu. Kon tey jii Sénégal li fi nekk bari na lool ci ay xéewal, kon ñun ñoo ko war a jël nag, téye ko, xam li ñu doon, xam li ñu am. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm nag, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu suñ xalifa généraux yëpp, di leen ñaanal jàmm, ñu yàgg fi te wër. Ñi nekk ci prison yi, Yàlla nañ ci Yàlla génne. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Di la nuyu, di la dalal bu baax a baax.
Cheikh Niang, kañ nga gëj a bëre?
Man lendemain Tabaski, parce que saison bi bëri naa ci trois combats. Bëri naa ci ak Lion Ray Mbour, bëri ci ak Sangu Njaan, dëkkam Ngunjaan, bëri ci ak Sorzu Bus Ngunjaan tamit. Muy trois combats.
Instant bi nga am combat yaa Caatu Kayre.
Waaw, maag Caatu Kayre bi bëre barki Dembo Ndiaye, Yàlla may ko ndam. Après nag mu fekk ma ci kaw dëkk ma, indil may jafe-jafe, ma ne ko nag man maay siti, man ku ma dawatul du ma la daw. Moo tax loolu taxawal combat bi.
Ba gars yi dañoo yaakaar ne mag nga.
Waa ji yooyu lan lay yóbbu quoi, xam nga rek soo teelee bëre, teel a nekk ci affaire yi, moom dañ lay yóbbu foo xam ne nekkoo fa, parce que teel a sob rek moo ma dugal ci yu baree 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 bari. Mais nag Yàlla baax na, parce que ñi ko fi doon foog ñëpp, bi ñu jëflantee, bi ñu paree, xam nañ ne kii sunu génération la rek, coow lee fi nekk. Mais nag Yàlla baax na, di ci ñaan Yàlla defal na ci ndam.
Ren la incha Allah.
Waa ren la, le 26 mai, stade Iba Mar Diop.
Dañ koy dëbb moom mooy.
Non, loolu du yomb, loolu mënta yomb sax, loolu kenn du ñu téye.
Njar ndéem la.
Eh, loolu njar ndéem la, njar ndéem.
Ban écurie la nekk?
Écurie Bombardier. Mbour, waaw, parce que comme li ma waxoon rek, parce que doomu aadama ji da ngay am kóllëre. Bombardier kóllëre moo boole, muy sama mag, bëggal ma boppam. Yàlla dogal mu indi ma ci moom, ma nekk ak moom. Ba ma nekkee ak moom ba léegi, xaw ma benn écurie, dew ma fenn. Kenn laa am, muy sama rak. Te boo ñaa bu ñuy naatable, boo ñaa sama deret la, ndax rakk moom daa jeexal téere yi. Koo xam ne yéen a bokk benn deret, benn deret, yaayam ak sa papa bokk benn benn ndey, kooku bokkut ak koo bokkal écurie yooyu. Kooku bisam dama ciy tax, ndax sama deret la, sama yëf la.
Daa mel ni dangaa dégg rumeur.
Waaw, parce que da ngay dégg ay rumeur, gars yi ñu bari dañuy expliquer, duñ xam lan moo xew sama digganteeg Bombardier. Parce que nit ku man su ma gëmu doon sama bopp, pare naa ci bu yàgg, ndax amul kenn ku ma teg bët ci dara. Maa ngi sant Yàlla bu wéré wéré wér. Kon lu ci mën di xew, sama rakk nag bu xewlee ba may taxaw palaasu mbokk, li mbokk war a def ci moom dama koy def, parce que du ma nangu kenn ku ko jege mbaa kenn ku ko laal, ndax deret dafa fort. Te tey jii su ma génnee, lu nit wax Boy Niang mën nga ko wax. Benn li ñu def dafa rëy ci sama digganteeg moom. Benn sama doom bàjjen la, yaayam ak sama papa bokk benn ndey. Ñaareel ba, Père de Gaulle nekkoon suñu kër ba sam papa jël rakkam may ko, ñu am ci Assane boobu ak Boy Niang mii. Ñaareel ba, Père de Gaulle topp kóllëre gi, jël xale bi tudde sam papa muy Boy Niang, jël école de lutte ba tudde sam papa ji ma jur muy Boy Niang. Waa léegi loola man su ma ci taxul ripp, kan moo ci war a wax? Parce que man gis naa ci ñoo xam ne bokk ñoom mbër yi dara, te teewul ña ngay dem ci ñoom di ci wax ak di ci sonn. Waa sa deret nag, waaye wax dëgg Yàlla nag, wax leen nag, loolu moo ci nekk. Mais Bombardier sama mag la, sama xarit la, di ko ñaanal ci lii mu jóge nii barki Dembo Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla defal tan bu baax, mu wër ak jàmm ba dellu si waat ci ay activité am. Waaw, comme li ma wax rek, ma ne damaa bëgg gunge Bombardier ba mu bàyyi, ndax tey sa rakk siiw na mbaa sa rakk a ngi def ba ci dëkk bi nga daw.
Rocc sa licence ñëw ne génn naa ci écurie ba, maa ngi ñëw sama écurie, parce que nit ki da ngay sàmm kóllëre, loolu moo boole Bombardier.
Ñëw da ngay waaj ñëw écurie Boy Niang.
Waaw, déggoo ma, dama ne man damay gunge Bombardier ba mu ne pare na. Te moom xam naa ne incha Allahu rabi bu pare wutit li ko dese bareetul, parce que def na li mu war a def lépp, wane li mu war a wane lépp. Tey ñi mu ko doon defandool ñëpp tekki nañ seen yem, ñëpp bàyyi, moom rek moo ci des ci kaw. Kon li ci des bareetul. Kon am na loo xam ne yomb naa muñ, soreet bareetul. Waaw, kon ñu muñ ko, suñu paree rek continuer encadrer suñu rak, te du tee suñu rakk bu amee bis ñu takk ci ba ne rip.
Kon Boy Niang Bombardier buñ doon bëre?
Du nu bëre, loolu moom du am, loolu moom danay tamit Fatima.
Mën naa nekk.
Déedéet, Bombardier di papa yi Boy Niang, papa la ci moom, mag la ci moom. Ñoo ngi rappelé bu Père de Gaulle bu koy wax sax ndeysaan ceetul Père Max Mbargane bi muy def ceetam, Boy Niang doon xale bu tuuti, Bombardier uuf ko, photo ak moom nii, photo bi mi ngi ak Boy Niang ba léegi nii, mu doon léppam. Man mii magam ànd ak Bombardier di seq ak moom lu rafet, di ànd ak moom. Nit ki bët bu rusul toj, Bombardier du bëreeg Boy Niang, loolu mënul ne sax, loolu kenn bu mu ko xalaat, te loolu mënul ne, oui, mënul ne.
Bu ñu jógee ci foofu, gis nañu wax dëgg Yàlla nag combat Boy Niang ak Modou Lo dafa jur ay jafe-jafe Pikine, ndax gis nañu wax ji ba tey day continuer. Gis nañ ci staffu Boy Niang génn nañ ko ci mel ni Jules Baldé, wax nga ci sax, def na benn sortie ne combat Boy Niang ba muy taxaw ak Ama ak Modou Lo yëgaluñ ko, da koo déggee nii. Mais loolu nan nga koy déggee? Ndax gis nañ benn 100 pour 200% bu taxaw, te à chaque fois ñëpp dañ naan dëgguwuñu. Dégg nañ barki Dembo Ndiaye Tonnerre def benn sortie ne 100% bi, 200% bi dafa mel ni benn mbër kese moo tax ñu sos ko, muy Boy Niang. Ñu gisaat Jules Baldé def benn sortie, loolu nan nga koy déggee?
Non, xam nga am na loo xam ne Fatima, foo gis kër goo gis am na coow. Kër gi nga dëkk sax muy kër famille, coow da ciy am. Masaan nag ax lu làmb tey jii lu mën a ñëw rek da nga koy gérer, xam ne loo gis nii lay mën a demee, parce que ñuy ànd il faut que coow di am, xam nga ñuy xaw a kii, te yooyu yëpp du dara. Ndegam dama ne la kër gi nga xam ne yow yaa ko yilif doon borom kër gi, kër ga rek mooy am coow. Masaan nag loo xam ne mbooloo àddunaa ko bokk, du mën a ñàkk ay wax, ñiy wax fii, ñii jom fee, ñee wax jom fële, mais du dara. Pikine ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ak lu ciy mënti xewit ak lu mën a amit, lu ñuy waxtaani la ba déggoo rek, bokk ndey bokk baay, parce que benn bopp kenn mënu koo xar ñaar. Loo xam ne mënuñu koo séddoo dañ koy bokk. Loolu moo ci nekk ci Pikine. Tey Pikine kenn mënu koo séddoo, bokk ko rek mooy mën a nekk, te bokk googu mooy am incha Allahu rabbi. Am na loo xam ne nag jarul ma ciy sori di ci waxati, parce que comme li Boy Niang waxoon bi nu waxee, daf ne man ci diggante loolu ñuy wax dootuma ci wax, parce que wax nañ ci liñ ci war a wax lépp. Am na loo xam ne jaratu ko. Combat bi taxaw na, li ci nekk mooy ñiy génn xamuñu, ñoom ñooy wër di wax di wax, xamuñu, te xamuñu ne kër Fallaye ak kër Boy Niang famille lañu, famille lañu. Waxuma famille tudde famille, deret dafa am bu ñu boole, muy Pakola, Pakola Balde di doomu sama tata Kumba Balde, di magu Ama, ñu bokk ndey ak baay. Pakola boobu papaam di ko jur muy As Mbaay, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko sunu borom yërëm xare ko àjjana. As Mbaay boobu man moo ma yar bi ma doonee xale bu tuuti. Bi sam papa génnee àdduna, As Mbaay boobu moo nekkoon sama borom këru yaay, papay Pakola, ban am ci doom bu jigéen. Pakola ak sama rakk ñoo bokk benn baay bu leen jur, Pakola Balde. Kon am na yoo xam ne day jar sax di leeral léegi, parce que nit ñi duñu xam, parce que Pakola day taxaw di ñaanal Boy Niang, may gis ni am ñoo xam ne dañuy am luñ ci doon wax. Te même bu dul loolu sax, Pakola am na droit di ñaanal Boy Niang, parce que Pikine la dëkk. Waxuma laa nag deret boole ñu, deret di ñu boole, ku ne xam na ko, comme li ma expliqué nii. Fatima muy sama rak Mbaay, mook Pakola ñoo bokk benn baay bu leen jur, te kooku ñoo bokk benn yaay bu ñu jur. Kon Pakola sama rakk la. Pakola maa ko yar mu doon xale bu tuuti. Ama mii di ñëw Pikine, buntu Pikine, Pakola Mbaay gi ma As Mbaay yare di ma fa fekk, moom Ama doon sama rak. Mook Boy Niang kon deret lan, famille lan.
Dégg nañ tamit Père Abdou Bakhoum moom tey mu ne ba tey kenn waxu ko dara, dégg nañ sa ñaar combat yi.
Comme li may wax rek, man am na yoo xam ne du ma ci sori Fatima. Xam nga am na yoo xam ne jarul di wax fii dikk fii, parce que wax nii wax nii day indi yeneen, te wax ju bari baaxul ci diggante boo xam ne mooy loolu. Xam nga lu fi am, Pikine ak Boy Niang, Pikine ak Ama, ñëpp ñoo bokk seen ndey, ñoo bokk seen baay. Ama Baldé loolu du ma jóg di ko wax, mook Boy Niang ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Deret lañu, famille lañu. Léegi li ma la famille lañu, parce que deret fu mu xas dugg ba jaxasoo, deret dafaa am. Ñun sama rakk dafa ne ci biir kër googu, sama papa As Mbaay boobu ci biir kër googu la génne àdduna. Sama soxna daan toog ba mu yàgg mu jógee Thiès ñëw ci tante Kumba, yendul ko, fanaanal ko, nekk ak moom. Sama soxna man mooy Fan Njaga bii di woy. Kon loolu famille la. Kon lu rafet rek moo ci xaj, dara amu ci. Lii ñuy wax nii am na ñoo xam ne ñoom ñoo bëgg a taal réew mi rek.
Dajee am ñoo xam ne xamuñu dara ci li ñuy wax, am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci, dañuy fekk benn lu tuuti ñu agrandir ko, ndax am na ñoo xam ne ñooy tas am réew, mooy bëgguñu jàmm. Loolu am na foo dem, loolu am na fa. Waaw, ñi bëggul jàmm nag, yéen ñi ay nit te am lu ngeen bëgg te am lu ngeen séq te kóllëre boole leen ak mbokk boole leen, yéenay nitee xam fi ngeen di teg seen tànk ba dara bañ leen a jaxase, te dara nag du leen jaxase, dara du leen boole. Nan teey lu ci nit man di wax it yaa ciy des, après gàccee la ciy toog. Mais Boy Niang Ama du nu mos a fantasiro mbaa ñu waxante lu ñaaw.
Parce que dégg nañ Boy Niang combat bi sax combat Ama.
Combat Ama la, Ama yi préparé Boy Niang, ñu ànd préparé combat bi ñëw, incha Allah rabbi Yàlla may ko ndam. Non, parce que xamul lu tax combat Boy Niang mooy combat Ama, combat Ama mooy combat Boy Niang. Lu ci nit di wax it na nga ci wax rek loo xam. Lu ci nit di wax ñoom dinañ wéet ci seen wéet, xam la ci, xam ci sax liñ ci wax ci du ñaaw, ñu jàppee la ko di la ko xoolee, te du tax ñoom ñaar ñu fantasiro mbaa dara dox seen diggante. Kon na lépp rafet.
Mais bu dee ci côté 200% bi nan nga koy gis?
200% bi mooy li ma la wax rek. Pikine benn bopp la, déggoo mooy la lu mënta séddoo dañ koy bokk. Non, xam nga am na ñoo xam ne comme li ma la wax rek waxin la. Tey jii ñu fekk lu dëggu sax dañuy bëgg mu bañ a dëggu, ba ñoom noonu la ñuy waxee pour mu bañ a dëggu. Mais Tonnerre rek ñëpp ku nekk Pikine ci 200% bi nga ñoo bokk seen lépp, kenn mënta jaxase dara.
Su ñëw ci bésam.
Non, yooyu moom du ma ci sori parce que xamul tax Tonnerre Boy Niang rakkam la, rakkam la. Su amee bisam na ko yëgal, Boy Niang am bisam yëgal ko, ñu bokkandoo teew, xàccandoo, dóorandoo. Parce que am na loo xam ne du waxu sax ay télé. Tey Tonnerre bu amee lu ko naqari ci Boy Niang mbaa keneen ak keneen te muy rakkam ñu bokk Pikine, mais na jël téléphone am woo rakkam mbaa mu woo ko ba mu ñëw teg ko ne ko rakk lii mu metti ci yow, su ma sañoon ngay defe nii defe nii. Parce que Boy Niang xale la rek, ñoom war nañ koo mën a conseiller, ay magam lañu. Parce que sa rakk bu la tooñee mbaa famille bu amee coow du réglé ci ay YouTube ak ay télé ak ay ñuy génn ci mbedd yi ku ne di wax. Loo mën a gis mën nañ koo réglé ci seen biir te ma Samba du leen xamal, ma Demba du leen xamal. Foo xam ne bëre xaju fa, lu ñaaw xaju fa, mais dañ koy jéem a ànd rafetal ko moo gën. Loolu rek moo ci am, mais leneen nekku ci. Loolu warul sax. Abdou Bakhoum sama papa la, maa ngi koy nuyu au passage, mais am na loo xam ne sax waru koo wax su fekkee moo koy wax. Man déggewuma nag, dégguma de, mais su fekkee moo ko wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngeen gi néef moo ñu gënoon. Fu mu juddoo Màkka, ban koo xeex mu gàddaay dem fan Médine. Àdduna noonu la, ku nekk fa nga nekk mënta ñàkk ay noon, ku baax du ñàkki noon. Boo jiitoo faaw ñu di la wax, ku jiitu rek la ñuy tudd, ku jiituwul kenn waxut ci yow dara. Ama faaw ñuy wax ci moom, Boy Niang faaw ñuy wax ci moom, loolu mënul ñàkk. Nan koy accepté te xam ne ñoo siiw, xam nga. Mais du fekkee ne nit ki bu siiwee lu nit wax ci moom nga ñëw xuloo ko, day bëgg a métti. Non, ay affaire yi war yooyu nan bàyyi yooyu waaye Fatima déggoo li ma la xanaa man dama laa collecté wax ji, dama ne la àdduna Yàlla suñu borom mooy programme yi, mooy def lu ko neex, lu ko neex. Boo ci bëggee wax leneen da nga ciy bàkkaar, te fekk Yàlla la soob, Yàlla la soob. Kon nan jël yëpp wàkkilu teg ko ci loxoy Yàlla. Comme li ma la wax, Ama moom ak Boy Niang, ah sama tante Kumba ngi may seetaan, Kumba Balde, toujours dañuy déggante, maa ngi koy nuyu, di nuyu Pakola sama rak, di nuyu Gilles, di nuyu waa kër ga yëpp, bàyyi ma kenn, ak sama maam jooju nekk ci kër gi di yaay Ama. Mais dama ne ñun famille boobu ak waa Pikine ku mën a jaxase boobu amul, nan noppalu, loolu mënul am. Jaxasoo du fa am, histoire du fa am, lu ñaaw du fa am. Ku ciy wax li ma la wax yaa ciy des, billaahi wallahi taalaahi, ku ciy wax yaa ciy des, barki Sëñ Fall. Mais du ñaaw mukk, day rafet rek. Kon nag loo xam ne day rafet, boo ci jéemee ñaawal da ngay sonal sa bopp te du ñaaw. Kon nañ jël lépp defar ko mu nice, ñu jàppalante. Mooy jaru ko, day jeex, day jeex. Suñu ñoom Papa Diop Basson, Père Basson na fi nekkoon. Te man Pikine, xam nga ñun Pikine dañ caa neex, dañ caa bari le. Man sam papa bi ma jur muy Boy Niang numéro 1 bi ñu tuddee Boy Niang mii di nijaayam, Pikine la nekkoon. Papa Diop Basson na ko yar. Sam papa ci magi Pikine yi la. Pikine la doon représenté di bëre di dem Thiès. Écrit Pikine la nekkoon, Pape Diop Basson yor ko doon magam. Sam papa combat yi mu bëri yëpp ci àdduna yëpp Pikine la ko préparé, yëpp écrit Pikine la àndal dem bëri ji ko. Kon ñun dañoo bokk Pikine, Pikine dañ caa yàgg, du léegi, du léegi. Kon na lépp rafet, dara bañ a ñaaw, loolu mooy dëgg.
Modou de, dégg nga lu Modou waxa?
Lu mu waxati?
Père Dégol neen comme que kor rek la mën na ko bàyyi mu kor ba pare bu soog ko neen loolu waxu papa yi mbër la. Père commencé ngeen a tiit.
Nga ne père dafa ne non tiit, ñun amuñu tiitukaay. Wax dëgg Yàlla ñun amuñu tiitukaay. Ku war ñaay ba wàcc loo warati mu tuuti. Waaw, ñun amuñu ku ñuy yëngal mbaa lu ñuy tiit. Non, non, parce que Yàllaa fi nekk. Li Père Mansour Diop doon wax nee na ay jinne nekku fi, ay rab newu fi, ay malaaka newu fi, ay nit doo nga fi ne te bëre dong la ñuy def.
Xam nga Modou
Modou lan la? Nit la, mbër la, comme mbër yi wala bokk.
Dafa aay ci ñi kiraan.
Non, loolu waxin la rek. Non, kenn nit rek la ci defanteel noonu. Muy ëmb. Moom la ci defanteel noonu te loolu.
Gars yi loolu lañ ko bàkkee neen.
Non, ana keneen kum ci dolli?
Aneen da cee aay.
Waaw, mais ñaata nit la ko fi def? Kenn rek la. Moo tax kon bu dum ci aay moom, ñi daan Balla ñëpp, ñi Balla daan ñëpp, moom dafa leen daan, dafa daan Bombardier. Waaw, pourtant bi Balla jëlee Bombardier, moom jël na Bombardier de, loo ci gis daanuwut. Ah, Modou laay waxal, ndax yaa ma wax ne ma Modou daa aay ci ku jël Balla Gaye, ku daan Balla Gaye. Ma ne la xanaa moom Bombardier daa daanut Balla Gaye, kon bi mu jëlee Modou Lo loo ci gis daanuwut. Yooyu waxin la rek, yooyu ñun fere ja ñeente wuñu, yooyu nan ko tegee nele. Ñun ki ñu yor xam nan ko, toujours ma wax ko, te ci kanam lañ koy gën a comprendre nag ci kanam.
Mais combat Balla Gaye ak Modou Lo, Modou Lo Balla Gaye, ban moo ci préparation, ban moo ci gën a métti? Kon li ma laaj ko, préparé Balla Gaye ak préparé Modou Lo.
Benn la rek. Balla Gaye ku ko préparé ba génn ca len, déggoo man la ku ñay wàcc, ku war ñay ba wàcc, loo war ci mu tuuti xanaa déggoo.
Préparation moo gën a yomb.
Waaye yow, Balla Gaye préparé ko daa jafe ak a jafe, yombul de Balla Gaye.
Yaa ngi doon sulli.
Laa ilaaha illallah. Non, déggoo ma ne la Balla Gaye, billaay ko war ñay ba wàcc, loo war a ci mu tuuti. Ñun amatul dara benn préparation nag bu nuy perturbé mbaa bu nu jaaxal, gisatuma ko. Ndegam ci préparation Balla Gaye bii la ñu jógee, gisatuma benn préparation bu nu jommal. Billaay wallaay taalaay, gisatuma ko. Fatima, wallaay gisatuma ko. Non, gisatuma ko.
Kon bii da ngeen ko jëlaale de.
Ah non, dañ koy jël au sérieux.
Mais roi la de.
Moo tax ma ne dañ koy jël au sérieux. Ñun amul combat bu ñuy jël laser. Combat bu ñuy jël dañ koy jël au sérieux, def ci leen ci war a def. Déggoo li ma la wax, bu dikkee fekk fi xereñ ñang.
Xarañ.
Xereñ ñaa.
Xarañ ñaa.
Waaw.
Kuy xarañ ñaa?
Ah, booy ñaa.
Benn xarañ doo nga fi am nag muy xarañ.
Xereñ kay, loo xereñ gis nga.
Càppaaculi ngeen.
Ku fi xereñ gis ku la gën a xereñ. Loo tax ma ne ko xereñ xereñ ñang, xam nga ñaari xereñ.
Mooy xarañ.
Xereñ xereñ ñang.
Non, Cheikh Niang rek si.
Xam nga xereñ loo nga wax léegi, bii mooy xereñ xereñ ñang. Ñett ñaari xereñ laa la teg loo de, xereñ xereñ ñang, muy ñaari xereñ.
Bu neex.
Lu doy waar ngay gis.
Papis, dégg nga.
Fatima, bis bu nu ne rënkum ba génn ca war kii yaa Rasul.
Nee na mondial.
Mondial la, waa baax na. Wallaay àdduna ña nga ngi fi. Waa parcelle moom garaawut. Ñun xam nga ko pare ku noppi, ñun danoo noppi bu yàgg.
Yéen da ngeen yaakaar ne Modou Lo kii la?
Kan la?
Ngeen bëgg koo jox ay kurus ak
Non, ñun sax loo, mais loolu ñun sax dañoo war. Kurus ak satara, Fatima, ñëpp la war. Non, xam nga faa kële tontu na ko, booy ñaa wax na leen ci, nee na leen yéen li ngeen da ngeen a muus, yéen li ngeen bëgg a jox Modou dafa neex, bëgg koo jox kurus geeg satala geeg lépp, te ñun ñuy ay doomi jullit, war a yor kurus, war a yor satala, bokk ci ay di doon ay doomi daara. Booy ñaa kuy maam Alaay Cheikh Yérim du Mban Seck bala ko du Maane Mbaay, moom la woon si Cheikh Yérim ne woon, moom la woon Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne woon Yirim wa am na mi na samaay xut ba rabaani saa yi bu saaxaani ne ko sama për bët, sama bët bii li ciy ñuul yow la, yaay moom. Kon kooku nag wax dëgg yàlla, kan moo ko gën a bokk ci diine ji? Ah waay, yow tamit nag, kon nag moo tax ma ne la.
Mais yéen ñaar yéen a bokk Sambène.
Ah waaw, ah mais.
Modou kii.
Moo doog booy ñaa.
Bokku ñuy sëriñ.
Ah.
Ñoo bokk fu ñuy waree de.
Ah, ñoo bokk fu ñuy waree, waa baax na.
Ah, kan moo ci gën a bokk?
Waaw, ma ne seetal rek. Seetal ku ci gën a
Loolu dafa sam Fambeen yàgg.
Ma ne da ngay Fandène nga wax de.
Waaw, Fandène dafa yàgg.
Fandène. Non, Fandène moom mooy loolu, ñun Fandène garaawul. Thiès la ñu dëkk, Fandène ci ñun la bokk. Région de Thiès la bokk, Fandène ñun ñëpp benn lañu. Maa ngi nuyu waa Fandène gépp sax.
Dugg kër Modou.
Non, maa ngi nuyu Fandène gépp di leen ñaanal jàmm. Non, déggoo li ma la wax xanaa.
Cenc noonu.
Non, garaawul. Làmb la daal Fatima, fi mu ne fu waaye xam awal.
Ba leen tasee.
Buñ tasee xam ne daje nañ, joxante loxo, tourné waat.
Fi may jeexalee ak yow muy Sa Thiès ak Reug Reug, combat boobu doo ko gisee?
Combat bu neex, combat bu xaat, combat boo xam ne ah lu ci waay mënti waxit na ci tey rek, ndax combat la, parce que dafa doon combat boo xam ne Fatima, maa ngi dégg ku nekk di taf jëmale fee, ñee di wax jëmale fee, mais lu ci mën di wax, lu ci nit mën di wax mooy combat la boo xam ne am na nooy pronostiqué da ngay juum. Na nga ci wax, ku ciy wax wax ci loo xam, ndax ñoom ñaar ku ci ne daa mën a daan sa morom. Espoir lan yoo xam ne ku ci nekk bu dee bëre bi mi ngi ci yow, macha Allah, bu dee doole ji mi ngi ci yow, bu dee bëgg gi mi ngi ci yow. Kon combat boobu li ci des suñu borom rek a ci des, waaye ku ci nekk pare na, te ku ci ne li nga war a def def nga ko. Te ñaari champion lan, ñaari ndaanaan lañu. Koo ci ne moo dàq bëri, yaa ngi wax lu la neex. Ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañu. Koo ci ne moo dàq xeex, yaa ngi wax lu la neex. Ku ci ne moo koo ne moo ci ëpp doole dalaa neex. Li ma lay xamal daal, combat la boo xam ne combat mondial la, àdduna lu leer laa la wax. Te képp ku ci naagu Foog ne yaa mën sa morom ba joxoo ko cër, boo ñëwee ñu daan la nga dem ñibbi, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Cheikh Gningue lañ dara doon waxtaan ak moom. Moo xam moom suñu partenaire la, dañ koo sonal tey. Fi ñu ko fekk, dañ ko fekk sax muy récupéré ñu loxoti ko. Man damaa sonle.
Yow ñoo far, yow sama xarit nga, sama jigéen nga. Waa di ci profité nag di wax sama combat bi, dama ciy woo waa Thiès képp nag, ndax bay sa wewu tànk. Di leen woo, di woo waa Diourbel gi nga xam ne fa laa juddoo, muy sama yaay fa la dëkk. Di leen woo ñoom ñëpp, di woo waa Pikine, sama rakk Boy Niang, ñoom ñëpp ñu jàpp ci, ak sama mag Bombardier. Xam nga man damay samay Sénégal.
Ñaar ñi la nar a indi dafa kii.
Te ñoom ñaar, xam nga ku ci nekk am noo taxawee ci samay mbir. Waaw, kon affaire yi du mën a yomb.
Pikine ak Mbour ñoo la
Pikine ak Mbour ñoo ma war a indi ak Thiès. Waaw, sama rakk ya fa nekk, ñoom man Modou Anta, ñoom Matar Mbaye ambulance, ñoom Boy Jaxaaw, ñoom building, ñoom Laay Goote Inton, gaa yëpp ñoom ñeen may daal.
International.
Non, man international la, Yàlla ko dogal. Xam nga Yàlla mooy dogal ci nit lu ko neex. Man looloo tax may international. Fi mu ne damaa léeg-léeg ba ma di naan ma léegi dañ naan ma Cheikh Niang mu Thiès wala mu Pikine wala mu Diourbel wala mu Dakar. Ma ne leen bu àdduna noppalu, parce que Yàlla bu la booleeg ñëpp da ngay sant Yàlla suñu borom rek, xam ne loolu la Yàlla dogal. Voilà, yaatu ginnaaw la di wax, macha Allah, di ci sant Yàlla, di woo nag sama xarit, sama leader, muy Habib Niang. Fatima, Habib Niang dinaa la booleeg moom. Habib Niang nit ku baax la, Fatima, te lu baax rek lay def. Man amul benn politicien bu ma woo Thiès, maa moom sama bopp du am naa droit. Habib Niang laa woo, Habib Niang laa woote. Xam naa kan mooy Habib Niang. Keroog bi booy jaxaaw di bëree, 16 talons la jënd, di jàppale jeunes yi ci Thiès yi, di leen dimbale. Social bi mi ngi ci inondation bu amee ma nga ca. Barki Nabil Moustapha, Habib Niang lépp loo xam ne bëtu waa Thiès lay bañ mu xonq, lépp lu waa Thiès di def ma nga ci biiram. Loo ko yëgal ak loo ko lu mu yëg def ci dooleem. Président Macky Sall dañ koy interpellé ne ko mu tekkal takkal ko ndombal tànk lu mag nag, parce que nag kuy jàppale jeunesse moom, jeunesse bee ko tax a jóg te moom lay liggéeyal. Mais kon président na ko dimbali nag, teg ko loxo ndax mu am lu mu mën a dimbalee jeunesse bi. Loolu da ciy baax. Habib Niang, mention spéciale, kenn du moom. Di woo sëñ Massamba Ndour ca Touba, di sama xarit, di sama lépp. Kooku sama yaay ma jàpp ci loxo dem ba ci moom ne ko maa la dénk Cheikh mii, barki Serigne Touba, muy sama xarit di sama lépp. Di woo Serigne Modou Faye Baye Fall, Babacar Pascal John di sama lépp, maa ngi koy woo di ko ziar. Di woo soxnaam ñu koy wax madame John, ah, di dolli ndax ku yokk yaa wàññi, te moom daa yokk muy dolli. Moom xam ne bu ma nee ko dolli rek xam ne li ma ko wax. Ak sama rak Ahmed Khourou Batan, maa ngi koy woo moom it. Di woo Sénégal gépp, di woo Serigne Modou, di woo sama xarit, sama doomu ndey, nga xam ne moom it lu booy ñaa di def da cay sonn, di ko jàppale, lu ne mu daj ko ci, di ko ci def, lu mu am ak lu mu amul ak lu mu mën ak lu mu mënut. Su booy ñaa amee combat du nelaw. Muy ma Koddu Diouf, taalibe Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Di woo sama papa Cheikh Ahmadou Kara Ibnu Ousmane, parce que kooku moom mooy suñu baay ñun, ndax suñu kër la jógee dem toog xalifa Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni. Mook sama papa benn la noonu, ñoo doon ànd guddeeg bëccëg. Di ko woo, di woo ñëpp daal, di leen ñaanal jàmm. Fatima, di kontaan ci yéen, di kontaan ci Kewel TV, di bég ci yéen.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.